Bu ko état subventionné, état moo koy subventionné. Bu ko état subventionné wul, moom ay sponsor lay am. Sponsor yi nag duñ jékki-jékki jël ko jox ko benn Mame Thierno, moom ñett nit toppuñu ko, parce que yaa ngi dégg mooy nekkoon xeex bi. Su boobaa ku ma am ndey, boobaa affaire gâteau la, séddoo de gâteau. Dañuy xool lu ci nekk ka ko man. Wally Seck, et puis gis naa sa influenceur yi def ay vidéo, bàyyi leen di war a def ay vidéo di ragal patriote yi commentaire rek ay nii. Dëgg da ngay ñëw wax ko, Yàlla xoolal, wax ko wétte yow kese, Yàlla bu wàccee sax du ko dindi. Wally Seck am na ñu ma dégg ñuy kaas, nee nañ non Wally, parce que nee na Wally nee na lu ma bokk, lu ma bokk lu neex, xaw ma lu mu bokk dina neex, xaw ma lu mu bokk lu neex, mais lépp lu neex Wally bu ca bokkee day gën a neex, te yéen a ma gën a xam.
Mais
Non, dama pareegu ma, dama lay wax lu gën a xeere loolu kay, saa xeere lay wax, lu gën a acier gën koo wow.
Waxaat ko nga ne.
Lat ma dama ne Wally Seck lépp loo xam ne neex na ba pare, waxuma lu neexul de, lu neex xam ne neex na ba pare, bu ca bokkee day gën a neex. Yéen xam ngeen loolu. Li muy def mbirum saayir la nekk, day woy musique muy def, ndaw ñi ñoo ko siiw. Wally bu ñëwoon fii ci stade bi nga xam ne bokkut ak keneen ku ñëwoon fii, mooy mel Sonko di mel ci langue politique, ku nekk da koy nangul li mu doon. Waaye léegi Pape Alé Niang bu ngeen dégg ne RTS jox ko di ko laaj ay résultats, moom war a am xaalis te warul jël xaalis yëpp di ko yaakaar ci état, mu war a dem wut ay sponsor, war a am ambassadeur boo xamante ne moom moo war a dem di ko décorer. Nga ku mel ni Wally Seck nga ne non non, léegi nga ne doo ko jox Wally Seck, foo ko teg? Fan nga teg nga ne yow doo ko jox Wally Seck? Parce que lan la nee nga bi ngay xeex ñëw jàpp ci xeex bi, il n'est pas obligé mu jàpp ci xeex bi. Ko neex mu jàpp ci, ko neex du ko jàpp, ko neexoon sax mu ne man Macky Sall laa faral, mais après loolu mooy Sénégal. Mais bu jeexee après RTS ñoo ko bokk, ñu ne ko bokk. Ah, léegi RTS daal lan la war a doon pour ñu newoon ci xeex bi, ñoom Mame Cheikh rek, ay ñoom Azoura ak ay ñoom Lamine Niass ak ay ñoom ñoo war a doon pour ñëpp la. Lu ci nekk dañuy xool ka ko mën ñu jox ko mu def. Yaa ngi dégg? Yéen ñi nag bu yàggee acharnement lay nuroo. Wally Seck amul benn problème, ay woy mu ngi ci woyam. Benn star ngeen am nag, soo ngeen jàppale ko. Youssou Ndour daanaka bàyyi na woy. Wally Seck mooy star bu solo nii ba taw day rafet, waxee mu neex, bu solo mu neex, du ngeen ko nangul. Lat Diop dëgër mbaay daagu daagu dëgër dem bay sa dëgër, loolu gën a xottee koy. Bàyyi leen noppe bi, da ngeen bàyyi leen nit ñi ngeen bëgg a jël terroriser leen. Loolu moo dul yoon, terroriser nit ñi, directeur yeeg ministre yeeg ku nekk mu wax fu muy jaar. Ñi am liggéey dañ ko war a seen liggéey, ñi amul liggéey nañ dem wëri liggéey. Bu amee lu ñu war a projet bi te bàyyi ñu wàññi wax ju bëri. Man loolooy sama point de vue. Voilà, beneen bi topp ñaaxarañ la.
Du côté de
Ñaar dañ koo gis biir palais, kenn gis ñaaxarañ loo, kenn gis ko biir palais. Mais yéen patriotes yi, ñaa waru leen a jaxase. Ñaaxarañ loo fii la jógee dem ba aba ñu gis ko buntu ambassade, mu taxaw yor téléphone am di filmer. Maa ngi doon seetaan vidéo parce que man du ma ngaa, man damay lire entre les lignes. Ne nii Diomaye waxul ak moom, kenn waxul ak moom, moom moo fa taxaw di wax ay waxi boppam. Moom Diomaye moom moo taxaw di wax ay waxi boppam. Mais kooku moom dafa bëgg ñoo xam ne benn niveau
Ici au stade des Parcelles Assainies, entre diaspora et bureau politique.
Ma gis Azoura tamit génn lu ne wax ko ci. Waaw, non, dañ ma doon woo, yaay ma doon woo daal, waxal naa ma ginnaaw mel ni Azoura moom mooy Azoura. Ñun nañ ko Azoura su ma Diomaye laayoon dama ndax mu topp la di wax, ma ne ko dégg.
Magui Pastef, c'est l'équipe du grand consultant.
Parce que mënut a wax. Yéen xam ngeen ne Azoura mënut a wax. Patriote yi may suivre, yéen ñëpp xam ngeen ne Azoura amul communication, xam ngeen ko yéen ñëpp.
Et pour le moment, c'est 0-0 ici
Dëgg bu yore dañ koy wax.
Au stade des
Ba booy yi kenn laaj ma ko.
Et on
Maa ngi gën a pare ñoom ñëpp, yaa ngi dégg. Mais dëgg bu jotee dañ koy wax. Ñun ñëpp samay xarit la, ñëpp samay waay la, mais mënuñu fee nekk ñu patriote ñu xam ne ay nit ñoom dañuy wax dëgg taxaw ñun suñ biir am ñoom dañuy taxaw def n'importe quoi, ñu toog leen seetaan. Mais après, mais réew mi suñu naw lañ ko bokkal, nit ñaa ngi suivre, xam lan lañuy wax, ñii li ñuy wax gëmuñ ci dara. Arrêté leen ko mu xool li muy wax ak ni muy communiqué. Amul noonu fii, kenn bañu ko. Voilà, mais loolu mooy li am solo. Bàyyi leen xel, kenn bàyyi ñu wax ci concentré wu ci focus ci l'essentiel. Jaajëf, loolu demee maa leen jaajëfal bu baax a baax.
Ñu mi ngi noonu comme ni ngeen ko déggee, ah moom Mohamed, Mohamed.